Asalaamualeykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baalu àq, di leen wax ne nag naqar ak tiis mun naa ne moom lañ yeewwaale, waaye dañuy santaat Yàlla di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Mooy ki nga xamante ne aveniru làmb la woon, di Papa Yade, doomu Tëngéej. Tey doo dugg Tëngéej tudd mbër benn te doone ko ñaar, moo dëddu. Dafa defoon soog samedi passé nag ci moto, démb la wàcc liggéey ay 18 heures jàpp, mais information bi ñu ngi ko jot ci guddi gi ñun ñëpp. Waaye nag nee nañ jinne bu soxlaa Dakar ku yéeg daanu. Yàlla mi ñu indiloon Papa Yade moom moo ko jëlaat, te xam na li tax mu jël ko. Di ko jaale famille am, di ko jaale axlu làmb yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuñ kenn, di ko jaale ama neex magam, di ko jaale doomu dàngu, di ko jaale gàmmu géey professeur. Suñuy lim dañuy juum, ñëpp ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale waa Tëngéej gépp, di ko jaale suñu yaay ju baax jooju, di wax ne Papa Yade yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko ci aljanna firdawsiya, yàlla na eggalee ndawam ci aljanna firdawsiya. Di ñaanal képp ku dëddu Yàlla attale ci yërmandem, yàlla na dee di seen noflaay. Waaye it ñun ñi fi des ñu sàlloo rek di julli juróomi waxtu yi, di leen ñaanal, ndax ñoom ñi dem loolu rek lañ soxla. Papa Yade nekkoon ndaanaan, nekkoon ku baax, nekkoon ku bëgg nit, doonoon ab Baay Faal. Tey nag Baay Faal bi uyu ji na boromam. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, yàlla na ko Yàlla àtt ci yërmandem ci darajey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Àdduna nii la, demal maa ngi ñëw. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla suñu borom bi lu mu def rek loolu moo gën. Équipe Baol TV yëpp ñu ngi leen di jaale ki nga xamante ne mooy suñu frère, di suñu xarit, di Papa Yade, di jaale ñëpp. Yàlla na ko Yàlla yërëm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.